Solo. May vraiment di la ci remercier, parce que Sénégal, plus de 52 % de la population ay jigéen lañu. Ñu gis ay faits yoo xam ne depuis un certain temps mu ngi xew ci réew mi. Man ma koy ñaawlu, képp kuy jigéen ci réew mi aussi nga koy ñaawlu. Muy lan? Ñuy gis ay série de viol, violence faite aux femmes ak yeneen yoo xamante ne sax Ba bakkan di ci des.
ba bakkan di ci des.
Donc mu nekk loo xam ne aussi lu ñaaw la, Pape. Suñu ministère, ma ci gërëm suñu ministre madame Ndeye Saly Diop Dieng. Foog naa am na benn sommet récemment bu ñuy def barki démb ak barkaati démb ci yu mel noonu. Donc may wax ne que état bi jël nañu décision criminaliser li nga xam ne moom mooy viol. Certes dinañ ma ne mënu waroon nañ ko teel a def, mais je pense que.
Ah, kon décision boobu jël nañ ko.
Jël nañ ko.
Waaw.
Te dinañ ci dem jusqu'au bout. Am na yeneen travaux yu nga xamante ne ministère bi mu ngi koy def ak yeneen ministère concernés yi. Mais li nga xam ne surtout moo ci am solo mooy, Pape Ngagne, sensibilisation bi na continuer, mais état tamit li mu ci war a def na ci dem jusqu'au bout.
Merci beaucoup. Baal ma de, baal ma très, s'il vous plaît, temps bi rek la. Xam naa ni abordé nga li nga ci bëggoon wax. May mun a sujet bu am solo la vraiment. Xam naa ni Aliou Sall ñor na la, mais man sujet bi ñor na ma, ndax xam nga su jigéen ñi ñoom suñu ay yaay lañu, suñu ay mag lañu, suñu ay soxna lañu. Donc vraiment bëgguñu benn mitit di leen dal. Loolu jaroon na sujet bi ñu abordé ko sax ci début émission bi. Mais gis nañu fitna da ciy am, li ciy tegu ñaare bakkan da ciy am. Am nga ci loo ci am?
Waaw, dinaa ci wax. Damay tëj man tamit ci mbiru Aliou Sall ak pétrole, parce que foog naa du ma ko mën a jeexal fii ci plateau bi, parce que bu vendredi dañuy delluwaat ci marche bi, incha Allah. Parce que comme lu ñuy wax rek, fekk li ñuy sañ-sañu askan bi joxuñu ko, du ñu teggi suñu tànk. Bu waxee ne président liggéey na fi lu rafet, ñun ñu ngi xool itam scandale yi fi am ci tànk loxo président ba léegi. Big Tago 12 milliards, ak carte d'identité yi ni ñu jotul, mënuñu voté bi 52 milliards. Necotrans ay problème, Prodac ay problème, ArcelorMittal ay problème. Donc ku mu neex nga toog ci sa côté nga ne tout est ok, mais sénégalais itam ñu ngi xool beneen face bi, scandale yi am te waxuñu ci. Problème mu jigéen ñi nag, li leen dal vraiment, li ñuy dund dafa metti. Mais man damay jàpp ne rek déjà problème mu sociétal la, parce que sunu société dafa commencé changer, mais problème mu sécurité itam daf ci am, ak légèreté daan yi nga xamante ne moom mooy am. Parce que tey rafetlu naa li président wax ci keroog, mu ne dañu gën a war a renforcer daan yi, parce que bu càggee ne le vol a toujours été criminalisé, mais xëy na daan yi moom moo oyofoon. Parce que viol dafa nekk loo xam ne, waxuma la sax viol ak meurtre, mais viol rek dafa mun a détruire toute une société. Waxuma la nag muy am ay meurtre, mais gis nañ fi tamit viol ak kii yi fi am, meurtre yi fi am. Famata Matar Ndiaye ci ñoom la bokk. Yeneen meurtre yu ignoble yoo xam ne ba tey jii suñu xarañte police mënu cee wax. Ñoom daal xarañ nañu ci jàpp Maimouna Bousso, dóori lacrymogène, barricade dëkk bi, lépp luy domaine politique, on voit les forces de l'ordre. Dañu laaj nag état bi, doole bi mu am ba nga xamante ne bu manifestation politique amee mu mën a sécuriser dëkk Régler ko ba kenn du yëngatu.
Régler ko.
Ñun on se déploie même pas. Ñun dañuy taxaw, duñ ñu may sax ñu dem benn 2 mètres, ñu liquider ko ba le préfet di même dara musu fee am, manifestation amu fi woon. Noonu ñu mën a doxalee noonu ak sunu matériel yi nga xam ne moom la ñuy génnee ba Sénégalais yi foog ni on est dans un état de guerre, nañu ko déployer pour sécuriser les femmes, pour sécuriser les enfants dans la rue, parce que la rue, y a pas de sécurité dans la rue. Xale yi da nga leen di gis ci mbedd yi la ñuy doxantu, lu ne mën na leen ci dal. Jigéen ñi itam ñu ngi ci mbedd mi parce que dañuy góorgóorlu, dañuy liggéey. Gis nañu femme bi ñu rey keroog Wakaam. Ba léegi suñu expertise daal ñun, c'est plus dans le domaine politique que dans le domaine sécuritaire, te loolu war nañ ci indi
Merci beaucoup. Merci, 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 jërëjëf. Xam naa ni bu ma la joxaatoon kàddu gi dina delluwaat ci moom. Xam naa débat ni loolu mënu ci ñàkk. Man maa leen di remercier, di leen féliciter ci débat contradictoire bi ngeen def te mu civilisé aussi. Maa ngi leen ci féliciter à sa juste valeur. Di gërëm Thérèse Faye bu COJER, bokk ci APR, Front Résistance itam. May gërëm bu baax Maïmouna Bousso, nga xam ne am na ci taxawaay bu am solo. Ñu leen di remercier bu baax, di gërëm Vieux Diouf ak la régie ak ñëpp ñi nga xam ni jàpp nañu ci émission bi, du Sow ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci caméra yi, Demba ak ki nga xam ni mooy Massaer. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen jox rendez-vous incha Allah àllarba bële di ñëw bu ci àlla ndey. Jërë ngeen jëf.
Audit yi d'accord na ci. Buñ ci jógee du auditer samay.